Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kàddu gi di bàyyeekoo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Tànk mënatu faa tegu marché poisson bu Kaolack, tax naka ba jaaykat ya génn naka di ko ñaxtu, muy ndoxum ONAS wa nga xamante ne bii mooy wal ca marché boobulee ba kenn mënatu faa dugg. Rawatina it tamit nag xet ga nga xam ne moom la àndal. Ñoom nag ñuy sàkku ci kilifa yi ngir ñu jàppale leen ci nu mu gën a gaawee, ndax it tamit nag ndox maa ngay wal te teewul nag bés bu set ñoom daañu fay seen juuti, te bu ñu ca jëlul jéego daal juuti googule ñoom dinañ ko dakkal, duñu ko fayati. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Ñàkkum bant gu métti gi ci réewum Sénégal nag ci diiru 2 weer a ngi nii, ñi nga xam ne ñoo cay liggéey di ay menuisier daal gisuñu bant, boo tax nag seenub liggéey googule dafa daal di taxaw. Ñoom nag ñuy sàkku ci ñi nga xamante ne bii ñoom la seenub loxo tege ca mbir moomu lee ngir ñu jàppale leen si ndax ñu mën a tàmbaliwaat seenub liggéey ci nu mu gën a gaawee. Daañu ca dikk ak Soxna Ngoone Ndiaye. Mairie bu Kaolack nag ci jiitalu Baba Diack mi nga xamante ne bii moom moo yor recette ba, demoon foofu le ca diwaan bu Touba Ndorong nag ca bërëb bi nga xamante ne saret yi fa la ñuy nekk, ñu daal di leen fay teggi nag ndax melokaan ba nga xamante ne bii bërëb boobule amoon na ko ci salte gi nga xam ne moo fa nekkoon, ñu daal di koy setal. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi, buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di alxamis 24 ci weeru octobre atum 2024. Njàppal Koddu Sekk Keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Jaaykat ya ca marché poisson bu Kaolack nag génn di amo pa ñaxtu ngir nag ndoxum ONAS wa nga xamante ni bii mooy wal ca marché boobule ànd ak xet gu tar lool. Tax na nag ba kenn mënatut a dugg ca biir marché ba, du taxi ba fay yegg si, du jakarta ba ci sax nag client yi nga xamante ni ñooy ñëw ngir di jënd si, kenn mënatu faa tekk tànk. Tax na ñu yëkkati seen ay kaddu. Alioune Badara Diop la ñu cay àndal.
Jëndkat, jaaykat nekk nag ci marché au poisson, ñëpp génnoon ci mbedd mi nag doon naqar lu baax a baax situation bi nga xamante jamono ju toll ñu ngi koy jànkoonteel ci ndoxum ONAS bon bi nga xamante ni waxtu wi ñu toll mu ngi gàllankoor lu bare bari ci seen wàllub liggéey. El Hadji Malick Guèye.
Waaw, ndaje bi moom li olof di wax, waaw, lu ne danga moom kenn du ko jeex. Lii moom ku ne xam ne wax dëgg yàlla vraiment képp koo xamante ni bii nii kuy ñëw fii di jaar fii rek wala nga ñëw marché géej rek, yaakaar naa am na ñoo xamante ni fi mu toll nii mën naa wane 3 mois yoo xam ne nangu ñoo teg seen tànk fii. Problème bi mooy ONAS lii wax dëgg yàlla dafa ñaaw. Bi réewal yi lépp loo xamante ni muy hôpital, muy lépp loo xamante ni muy secteur ji dëkk bi rek, ndox sax ndox yëpp fii lay génnee. Vraiment lii bu ñu ko defee mu baax, mais ONAS jooytu nañ, dem nañ ba seen sës ba Fatick, amul njëriñ.
Ginnaaw yéen ci interpellation yoo xamante jot nañ ko def nag, ñi nga xam ne ñoo yor wàllum ONAS bi nag fii dëkk Mbossé Kumba Jigéen bi nag, ñu jàpp ne waxtu bi ñu toll nag moom mbir mi nag mu ngi wéyal di gàllankoor li nga xamante ni wàllum koom-koom bi ci marché au poisson bu Kaolack bile. Daouda Diawara moom mi nag moo yor wàllum nettoiement ci marché bi ni mel.
Te ku nekk xam na ne marché central au poisson, marché géej, marché syndicat, ñoom ñëpp mooy pôle économique bi nga xam ne moo yore mën naa ne l'économie de Kaolack. Te ku jóg fii nga jëm si, dawalkatu vélo, jaaykatu fëgg jaay, jaaykatu légume, jaaykatu jën, amatul kenn koo xam ne mën ngaa liggéey. Koo ne naa dem marché central au poisson, mu ne duma dem. Borom vélo yi nee nañ duñ fi ñëw, borom taxi yi nee nañ duñ fi ñëw. Lan moo waral loolu? Ñu ne ndoxu ONAS bi la.
Ca wet ga Ngelo Mbay moom mi leen doon ab jaaykat di àddunaan mones di jafe-jafe bi nga xam ne ñu ngi koy faral di jànkonteel nag, teewul ne nag ñu ngi fay seen juuti.
Ñun waa géej nag, ñun ñuy jaay jën dañoo sonn, ndax bu ñu jël jën yi jënd ko teg ko ci taabal yi, patron boo wax mu ne duma dem géej. Ñoo ngi fay juuti ba léegi, tey jii lañ gën a fay juuti, bët bu set ñu fay juuti. Sonn nañ, tey nañ, damm nañ.
Mbooloo mu takk lañu woon nag ci marché central au poisson bu Kaolack bi le nag di wane nag seen mer jëmale ci nga xam ne moo di ndoxu ONAS bi nga xamante ni mu ngi wéy di walangaan ci marché bile boobaak léegi nag mat na 3 weer. Doone sax nag teewul na ñu ngi wéy di interpellé ñi nga xam ñoo yor fànn boobule, wante ba jamono toll nag moom furaas tàll xëddem ba tax na nag ñu interpellé bu baax a baax ki nga xamante ni moo di maire bu commune bu Kaolack, rawatina jëwriñ ñi nga xam ne dégg wàllum assainissement di Cheikh Tidiane Dièye gi kat mu ñëw wàllu leen. Ñoom ñi nag gàntaluñ sax ba takkal fayu juuti ba nag mbir mi lee ñu mën ci indi saafara.
Daouda Diawara moom moo yor nag wàllum setalub marché poisson nag daal dinay addu ci melokaanu marché poisson boobule, ba tax na sax nag njaay ma daal di wul dox. Lépp nag lu ko waral mooy ndoxum ONAS wa nga xam ne mooy wal ca marché boobule. Kàddu Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Mais mbir mi mbirum ONAS la. ONAS ku nekk xam na ne 3 mois ndox mi sonal nañu, damm nañ, tàyyi nañ, dem nañ ONAS, interpellé nañ maintes fois, wax ak ñoom, mais suñu waxee ñoom du ñu ñëw. Ñu dem ba ci kanam ñu ne avant gàmmu gi, comme que gàmmu gi dafa bëri ay problème, nañ leen bàyyi ba gàmmu gi passé. Bi ñu bàyyee ba gàmmu gi passé, man maa leen mujj interpellé. Ba ma leen interpellé, ñu ñëw ak seen camion. Bi ñu ñëwee, ñu laal tuuti, arrêté. Bi ñu arrêté, depuis boobu ba léegi keneen ñëwaatu fi, mais affaire bi dafa continuer di am problème. Ndoxu ONAS boo jàppee ba pare bëgg a julli, sa jàpp day toj. Économiquement, marché central au poisson daanu na, syndicat daanu na, jaaykatu fëgg jaay yi daanu nañ, jaaykatu légumes yi daanu nañ, jaaykatu légumes yi daanu nañ, amul kenn. Ci kaw loolu ñuy interpellé nag notre président de la République, muy le président Diomaye, moom mi nga xam ne nee na dafa ñëw pour suqale askan wi avec son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak le ministre de l'assainissement. Nañ ñu bàyyi xel, xam ne ci dëkk bi la ñu bokk. ONAS su Kaolack liggéeyuñu dara, woo nañ leen ba sonn, ko ci woo dootu la faale. Yaakaar naa ne ñu dañ leen di gëttan sax. Tey boo fa demee, boo ñu numéro Diawara wala numéro président Atou Ndiaye, boo leen wooyee duñ leen nangoo jël, parce que dañ leen naan sonn ci woote bi, damm nañ, tàyyi nañ, dee nañ. ONAS en bas, ONAS yal nañu Yàlla musal ci ñoom, nañ ñu may jàmm, sonn nañ, nañ ñëw jàppale ñu. Gouverneur nag moom la ñuy interpellé encore ak préfet ak le directeur général de l'assainissement, nañu ñëw jàppale ñu, xam ne ci askan bi la ñu bokk, nañu ñëw, nañu ñëw, sonn nañ, damm nañ.
Mairie bu Kaolack nag jël ay jéego ci njiitalu Baba Diack mi nga xamante ne bii moom mooy yor recette mairie bi. Ñu demoon nag ca fa nga xam ne moo di ca diwaan bu Ocass, fa saret ya di taxaw ngir jëlee leen fa, gannaaw ba ñu gisee ne daal ñoom dañoo bëgg a nangu voie bi, waaye tamit nag tilimal bërëb boobule ba bët mënu koo xool. Kàddu Baba Diack la ñuy teewlu.
Tey ñu ngi ñëw fii ànd ak équipe désencombrement bi, muy équipe recette bi, boole kook le chef de service de la brigade de surveillance municipale. C'est juste pour ñëw désencombrer charrette yi nga xam ne ñoom ñoo occupé fii voie bi. Xam nga voie bi dafa am na zone boo xam ne dañ ko def pavage. Pavage nag mairie réceptionné gu ko, te même bu ko réceptionné aussi du ko def pour mu nekk garage charrette. Donc charretiers yi dañoo désorganisé, neexuñu contrôler. Il s'avère que depuis un certain temps ñu ngi jël voie bi di ko occupé, tilimal ko, bàyyi fi ay neefere. Donc préfet njëkk na fi ñëw sommé leen y a de cela presque 3 mois, wax leen ne leen arrêté leen, ngeen bàyyi fii, bu fi kenn toogati. Mais ba léegi ñu ngi résister di fi toog, di continuer di dem. Donc la dernière fois nag lañ jotaat riverains ñu oo ñu interpellé ñu si loolu. Biñ ñëwee aussi, liñ ñëw ko def mooy ñëw sommé leen, xamal leen le même jour à l'instant bi ñesee bu fi kenn toogati, bu fi kenn utiliser, da ngeen ko bàyyi définitivement. Comme préfet bi mu ñëwee am na beneen zone bi mu leen jox boo jéggee tali pour ñu toog fa fële si terrain, côté terrain bi. Donc ñoom dañoo séddale, ñii nekkee côté bi, ñii nekkee côté bi. Fii nag aaye nañ ko muy pavage définitivement. Interpellé nañ UCG nga xam ne ils sont toujours disponibles. Bi ñu leen ooyee tamit, on a reçu le responsable du balayage muy Ousseynou Mbaye, mu ñëw ak équipe am bi, ñu ñëw ainsi ànd ak suñu ay équipe. Bi ñu ñëwee aussi ñëw nañ, def nañ désencombrement bi. Bi ñu leen waxee jóg leen aussi, résisté wuñ. Jóg nañ, pavage bi libéré nañ ko. On a failli même les amener en fourrière, wax leen yóbbu fourrière, mais finalement ñu bàyyi tolérance pour bàyyi leen une première fois. Dem nañoo ñoom aussi parce que dañoo war a nettoyer site bi ñu leen casé fële. Site bi aussi c'est déplorable. Bi ñu leen ko fekkee tamit, fekk nañ ñu yàq ko d'une manière boo xam ne vraiment kenn mënu ko comprendre, ba population yi sax ñoom dañoo génn si di ñaan nañ leen si dimbale. Réunir nañ leen, dajale leen. Bi ñu leen dajalee, waxtaan ak ñoom, xamal leen conditions yi ñu leen fii bàyyi. Avant loolu aussi interpellé naa préfet, oo ko laaj ko ban consigne lañ war a def. Xamal ma ne man nañ leen di wax ne leen suñ mënul toppatoo fañ toog, ñu jëlee leen fa. Donc bi ñu ñëwee oo nañ leen, waxtaan ak ñoom. Bi ñu waxtaanee ak ñoom, xamal nañ leen ne leen borom saret da ngay dawal saret rek warul tax nga mel lu la neex, di yàq mbala di tilimal. Bu la neexee sa fas dem def ay gannaaw këram ci tali bi, bu la neexee sa fas daw ba mu yàgg taxaw tuur ndoxam, fu la neex sa fas taxaw fa sotti fa, alors que ay doomu aadama ñoo dëkkee fii, seen doom yi di foofu nekk, lu nekk mën fee jël ak maladie yu nekk, poussière bi ak pollution bi leen sonal. Loolu dafay arrêté. Seen président bi ñu ñëwee oo nañ ko mu ñëw taxaw. Bi mu ñëwee seen kanam ñoom ñëpp ñu dajaloo, xamal leen ne moom dina jël responsabilité. Saa yu fi benn fas defatee gannaaw kër, ñoom dinañ ko buub ci saa si tur ko ci biir poubelle. Loolu yëpp nañ ci veillé. Léegi nag problème bi mooy détermination bi ci am, le responsable de la brigade municipale dina veillé ci loolu. Mooy que ne bés bu ñu toogee ba ñu interpellé nañu ne am na saret bu fi def, préfet nee na boobaa nañ ko wax mu boole ñu ak police, ñu ñëw fekk leen fii def interpellation par rapport à ça.
Ousseynou Mbaye nag moom moo yor wàllum bale gi nag ca Sonaged, àdduna nag ci ànd gi nga xam ne ànd na ko mairie bi ci ñu dem nag jëlee ji borom saret yooyu lee ca bërëb boobule, waaye setal bërëb ba nga xam ne melokaanam ga doyoon na waar lool. Kàddoom la ñu cay teewlu.
Waaw, ñu ngi ànd ak waa mairie Kaolack pour désencombrer lieux yi fii, surtout pavage bi nekk fii nii au marché Ocass. Il y a pas mal de temps ñu ngi ñëw fii di désencombrer, di dindi mbalit bi fii nii, mais toujours charretier yi dañuy xaw a montrer benn ñett boo xam ne bii nii suñ leen waxee ne defar leen, ñun mun nañ leen jàppale. Suñ àndoon ci loolu rek du am problème. Kon mairie du fi dellusiwaat, parce que y avait le préfet, moom ñëwoon na fi. Bi mu fi ñëwee ñu waxtaan ak ñoom, mais aussi gis nañ ne li ñu leen digaloon toppuñu ko. Te man mun naa ne weer bi li may def opération ci sama yeneen zone yi, yaakaar naa li ma koy def Ocass moo ëpp. Kon donc loolu noonu war na tax ñoom ñu mën a veiller ci li nga xam ne ñoom ñu ngi koy gis, ñu ngi koy liggéey, ñu mun ñu ci jàppale. Di lancer encore un appel pour ñoom ñu xam ne li ñu leen di defal, defaluñ ko suñu bopp ñun, mais ñoom lañ koy defal, parce que set moom mooy lépp. Boo setee ci lépp ci ngay mën a am li nga bëgg, te seen gagne-pain fi la nekk, kon nañ ko respecté.
Serigne Mbacke Thiaw nag dawalkatu charrette la, àdduna nag ci jéego yi nga xam ne mairie bi jël na ko, di ko rafetlu lool, ndax nee na itamit nag dina tax borom charrette yi bàyyi xel bu baax a baax ci bërëb boobule. Kàddoom ci waxukaayu Alfayda.
Liggéey bi moom kontaan naa ci ni ngeen def, ndax liggéey bi sax moom yàgg-yàgg chaque jour dama leen ko doon wax chaque jour. Fii bu Tabaski jotoon ba ci suba ga, maay bale, maay nettoyé, maay defar lépp. Sëñ bi ne ma defaral lépp, ma defar lépp, tonni ko, lakk ko, defar ko. Ñoom nag comme fii lañ mooy seen teraanga, ñu fiy nekk chaque jour, war nañ koo mën a defar, war defar ci soxla. Ku ci gaare boo paree nga jël ko yóbbu ko, ku ci gaarewul nag boo paree nga def ko yóbbu woo ko fii, sa saret du fi buuse wala fas wi du dem. Waaw, kooku moom maa ngi yéen la ba géej gi fer. Man nag li ngeen def nag kontaan naa ci, sama xol sedd na ci. Ni ngeen defoon ni bu ngeen ko defuloon nii, ñoom duñu respecté waa fii. Waaw, ñoom lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy def. Koo ci wax mu ne la fu ma neex laay def nangam nangam, te boo ci nekk rek man xeex laa xam, man xaw ma maslaak nit, man damay raag, loolu laa xam.
D'accord, léegi kon di nga collaborer ak mairie bi, gën a def suivi en collaboration avec la mairie.
Yal na Yàlla def xéwal. Waaw, amul benn problème sëñ Fall.
D'accord.
Ca diwaan bu Médina Yoro Foulah nag la ñuy dem. Liggéeykatu conseil départemental bu diwaan ba nag amalu pa ndaje di jooytu seenub àq ak yelleef yi nga xamante ne bi moom nañu nangu woon ca ñoom ba noppi dàq leen, ba noppi itamit nag bañ leen a fay seenub yelleef gi nga xamante ne bi ñu nga topp ca gannaawam mu yàgg lool. Ibrahima Koyta nag mandataire régional la bu FGTSB ca Kolda la ñuy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Maa ngi fi ak samay naataango liggéeykat woon conseil départemental bu Médina Yoro Foulah. Ay naataango la, ay camarades yoo xam ne depuis 2019 dañ leen licencié abusivement par le président du conseil départemental de Médina Yoro Foulah, Moussa Sabali. Ñu dem ay négociation, def nañ médiation, inspecteur du travail def nañ yëpp, mu bañ, mu lànk, mu ne du leen jëlaat. Ñu jël nag dossier bi, ñu jëbbal ko tribunal du travail. Ñu dem foofu nag si tribunal du travail, ñu ne ko ah dëgg la, nee nga doo jëlaat ñii, da nga leen dax, mais nag loi bi dafa ne boo leen daxee da nga leen war a fay seen indemnité de licenciement. Mu ngi ni 2 at mu ngi bañ fay ñii seen indemnité de licenciement. Xaw ma fu mu ko wékk. Bu mu fàtte ne moom bu ko arrangé loi bi la jël, loo xam ne loi bi ak loo xam ne loolu la loi bi conféré mu jox ko ko, loolu la usé pour mu mun a def lu mu def nii samay naataango Médina Yoro Foulah. Te bu mu fàtte ne tamit bu loi boobu bu mu usé bu mu def lu mu bëgg a def, loi boobu moo delluwaat ne war na mun a fay ñii seen indemnité de licenciement. Ba léegi nag mu ngi nii di def ay jaxate-jaxate, duñu ko bàyyee nii parce que si réewu dëkk, si réewu droit la ñu nekk. Te incha Allah rabbi ñu ngi si ère jub, jubal ak jubanti. Il est temps véritablement sama xarit yi, samay naataango Médina Yoro Foulah sonn nañu, ay borom kër lañu, ay borom njaboot lañu. 5 ans mu ngi nii amuñu liggéey, dem tribunal jox leen pour ñu fay leen seen indemnité de licenciement, mu ngi nii 2 at mu ngi nii ñu dawloo ne nee na du fay. Te man na xaw ma fu mu ko wekk parce que nit la, te dañu ne nul n'est au-dessus de la loi, nul n'est au-dessus de la loi. Te xam nga loolu moo doy waaru, nit ki bu la arrangé nga jël loi nga def lu la neexee, loi boobu bu la nee nga def ni nga ne déedéet doo ko def, ngay def ay bag mel ni yow nga baal ma si asamaan nga jë extraterrestre, doo nit, alors que nit kese nga, du raw nit. Na fexe mu fay ñii seen indemnité de licenciement. En tout cas ñu ngi ne prêt te duñu dellu ginnaaw mukk tant que fayul ñii seen indemnité de licenciement. Te am nañu yaakaar nag si suñu justice, dëgg-dëgg justice bu dëggu ak bu forte la ñu am, te loolu wane nañu ko si vraiment procès bu mu amoon diggante sama naataango ñii ni fi nekk mooy agent conseil départemental bu Médina Yoro Foulah ak moom, parce que moom lu mu bëggoon moom mu licencié leen, du leen fay benn droit. Te foofu ban dëkk lay nekk? Te ñii defuñu loo xam ne jaroon na sax ñu licencié, jaru boo xoolee dossier bi jaru ko woon, mais comme loi bi moo ko conféré mu def ko, mais na xam ne tamit c'est un devoir ko moom na mën a fay ñii seen indemnité de licenciement. En tout cas tant que deful noonu, maintenant fii fu mu toll nii du ñu dellu ginnaaw, fu mu yaakaar nañu lu ëpp loolu.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenu xibaar. Bant doon doom bu góor nag ci Sénégal tax nag ba ñi nga xam ne ñoo cay liggéey ñu leen laan menuisier seen liggéey googule dafa daal di taxaw, mu nekk jafe-jafe goo xam ne da leen a jural njàqare ndax ñemeetu ñoo jël nag liggéeyu jàmbur ndax amuñu bant ba ñu koy defaree. Mu doonub jafe-jafe goo xam ne ñoom ñu ngi koy dund ñàkku bant gi. Soxna Ngoone Njaay moo ko fësal.
Bu doon ne boo yoree xaalis mën koy gis konoon du doon jafe-jafe, waaye gis ko ba di ko laal moo gën a jafe doom bu góor. Lu ni mel nag soxal bant bi nga xamee ne mooy jóge ko ci biir réew mi, Amath Diop di ñu ko xamal.
Kaolack tout menuisier boo gis mi ngi toog pour nga liggéey problème la parce que bant amul. Da ngay am sa xaalis sa poche nga dem marché pour nga gis bant problème, wala soit boo gisee li ñu leen la koy jaay ak li ñu la koy jaay heure bii nii ça fait deux bokkul.
Gannaaw kàdduy Amath Diop moomee di ab menuisier, beneen menuisier ngi nii di wuyoo ci Alaaji Jaagaan Diop, ñu fekk ko ci place am. Machine tàkkul, kenn rabotewul. Lu ni mel nag di firi tekk tekkaaxal ga am ca seen ak liggéey, muy jafe-jafe bi tax tey jii wóolootuñoo jël liggéeyu jàmbur.
Liñ ci mën a kii daal mooy bois bi moom daa manqué complètement, ñëwatul. Dañoo waxoon ci ginnaaw ne bois boobu rek mooy ñëw, mais dem na ba léegi sax bois boobu sax mënatuñ cee jot. Gars yi fi ñuy jëndee bant fii nii da ngay am commande sax, commande man mi am naa commande bu yàgg dama ko delloo parce que da ngay am commande doo mën a am bois bi parce que Kaolack taamu nañ wen bi ak dimb ba pare. Waaw, taxaw na ko moom, ba taxawal na ko moom loolu sax liggéey lu bëri.
Jëm kon ci jafe-jafe boobee ñuy jànkuwanteel ci ñàkk mën a jotee ci bant, Amath Diop di ca xamle ne gàllankoor na seen ak liggéey, jural leen itam njàqare ndax ca lañ daan suturloo.
Non si am na problème la moom fu toll nii instant yi moom wàll boobu moom am na si problème dëgg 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 dëgg, parce que tey fu toll nii tey yaa ngi vër nii tournel menuisier boo gis mi ngi toog Kaolack tout dana yàq affaire yi, parce que lu tax mooy que ne fu toll nii instant yi nii tey ku dégg ne bois amul pour nga war a liggéey dara doo wóolu jox menuisier xaalis, parce que aussi que ne da ngay dégg bois amul xam bu si que ne soo ko joxee da ngay am yaakaar na moom da koy lekk wala nangam nangam. Loolu fu toll nii aussi ni que ne am na problème vraiment.
2 weer ci xayma ba nga xamee ni ñu ngay woyaaleeg boobu la situation, Alaaji Jaagaan Jóob ne mënatula woy, faw itam nag ñu sàkk cay pexe jëm koy wutal ay solution.
Sàkk pexe di man ouvrier yi man li ma ci xam moom mooy jéem a taamal nit ñi beneen bois rek. Nit ñi moom foog ñu tëdd ci lal, foog ñu am armoire, su ñëwul bu ñëwul jéem leen taamal beneen bant rek laa ci xam. Waaw, ku ñëw nga ne ko bant yi moo fi am, parce que laal daan nañ ko liggéey 20,000, laal dem na ba 300 000, 400 000, te nit ñaa ngi koy liggéey ba léegi. Ba tey buñ taamoo lee rek liggéey ko.
Ku wax nag lii di bant xam ne mooy matière première bi menuisier yi di liggéeyee, waaye itam nag ñu di ko taaxalee kër yi ba ci chambre à coucher yi, waral mu doon soxla bu jàmp ba tax na sax li ëpp ci askan wi jàpp ne nguur gu yees gi war nañ caa utuk saafara.
Amath Diop nag ndaw la di liggéey ca bant yooyu lee nag àdduna ci ñàkkum bant gu tar gi nga xamante ni bii ñoom ñu ngi koy dund, muy sàkku itam nag ci kilifa ngir ñu jàppale leen si ngir seenub liggéey mën a suqaliku waat. Kàddoom soxna Ngoone Njaay moo ko taataan.
Léegi ñin si booba ñin ay menuisier leen, ñin amuñ dara lu dul bant, mooy bant yi nekk fi Sénégalais yi. Ñin tey ay sénégalais leen kam ñëpp. Gaa nag nguur bi passé jàll na, bu bees ñëw na, xëy na nag ñoom dañ am lu ñuy xool lañuy wax, mais bois bu doon ni jafe na lool pour mu ñëw fii nii. Waaw, bois moom jafe na lool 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 lool. Bois yi ñu ngi koy jëndee si zone àll bi fii nii, ay Casamance, ay Tamba, voilà moo nekk bois Sénégal, mooy ven dimbu yooyu moo am fii nii. Mais yeneen bant yi moom dëgg yàlla moom mi ngi ñëw, mooy ay jubuti ak frakeek yooyu noonu quoi. Yooyu moom si boobu moom amul Sénégal quoi, dañ ko importer mu ñëw. Mais maanaam bois bu ñu nekk fii moo am problème. Léegi nag gars yi ñu ne dañoo dégg naa nag ñu ne xaw ma dañuy am ay li ñuy réglé, dañuy xool permis yi aussi affaire yooyu daal. Mais daal aussi xam nga war na leen mën a jàppale parce que ñun si boobu ay jeunes leen, amuñ dara lu dul menuisier bi. Tamit aussi que ne bi ñu si mënee jàppale c'est yàlla tax ñu teel ñoo wax lan la ak lu tax ñu mën a téye permis yi daal.
Ñàkk boobu mu ñàkk mbaa du yàq seen liggéey par rapport ak commande yi ngeen di am?
Te loolu maanaam gën a jaaduwul daal.
Léegi bant boobu ngeen di wax mooy bu Sénégal bi ak bu importé bi, ban moo si gën a yomb?
Boo koy jënd moom bu Sénégal bi mooy gën a yomb. Bu Sénégal bi mu si gën a le client yi di gën a mën a taamu. Voilà, bu Sénégal bi moom la client yi bëri taamu daal, mais nag bee moom moo gën a cher quoi bu importé bi.
Ca bant ya ñuy liggéey nag mën nañu ne sax nag ñaari façon la, bi ñuy jëlee fii nii ci réewum Sénégal ak bi nga xamante ne bii ca biti réew lay bàyyeekoo. Ca ñaar yooyu lekk an na ban moo ca gën a yomb? Alaaji Diagne Diop menuisier la ñu ciy teewlu ci micro soxna Ngoné Ndiaye.
Yeneen bois ngi fi gaa, importe bi mu ngi fi, sipo bi ngi fi, Jibuti baa ngi fi, fraké baa ngi fi, mais nag jot ko moo yomb. Dakar nga koy jëndee wala nga jëndee ko fii ci Kaolack, mais day seer te yow mi koy liggéey sax bu ñu la fayee ko jaay mën nga koo liggéey. Mais nag nit ñi dañoo taamu bois wen bi ak bois kii bi dimbu.
Bi ba dem na ba nga xam ne fi nekk nii tàmmootuñ ko. Dem na sax ba fi mu ne nii instant yi mu ñu toll nii presque bois bi ñoo tolloo, ndax liy ñëw par benn benn bi ñëw daanaka moo bois bi sax soreetuñ lool, mais nit ak lu mu taamu rek.
Ci wàllu njëg, ñaari bois yooyu mooy bu ñu importé ak bu Sénégal bi, ban moo ci gënoon yomb ci seen poche bu ngeen ko daan jënd?
Bu Sénégal bi gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Waaw, ba léegi nii sax instant yi toll sax moo gën a yomb tuuti. Waaw, ñàkk koo gis na mooy problème bi.
Ñàkk koo gis.
Waaw, mais su amoon muy wàcc mooy gën a yomb, mais lu mu seer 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 des fois toujours moo daan gën a yomb. Rarement la ñuy liggéey bois bi, te it bois bi it bii da ko ëpp avantage ci benn affaire, mooy Kaolack dafa tàng, tàngoor woowu nag mooy waral bois win bi gën fi, mooy waral ñu bëri taamu loolu. Waaye daal fi mu ne nii moom bois moom fu ñu la wax jafe gi rek romb na ko, parce que fi nii xaay mën naa dugg sa loxo nga dem dëkk ba di ko wut sax doo ko am. Bëri na ci xaay yoo xam ne ñu ngi koy yore yoo xam ne yi ñàkk mën a am bois moo tax sax nga téye xaay bi doo ko mën a kii. Soo dee nag bu óoloo sa bopp nga koy delloo borom, ndax boo ko delloo mën nga ci am problème. Boo liggéey da nga lekk xaay bi te boobaa nga am problème ci liggéey bi, mooy waral suñ la sante commande bi nga delloo ko. Bëri na ci daal commande yoo xam ne ñu ngi koy delloo. Moom daal xam naa gàmmu ak déegi bu ñuy waaj gàmmu daal, gàmmu daal ak déegi, gàmm gi sax daan nañ liggéey moom daana am par ndànk-ndànk, waaye depuis gàmm ba léegi daal moom bant moom daanaka duggatul moom. Xaw ma lan moo waral taxawal gi, xëy na bant yi nag dañ ko doon ñëw garab gu tooy xepp nga dagg indi, loolu yëpp xëy na ñoom loolu lañ gis ne conséquence bi day ñëw ci kanam, xëy na loolu tax ñu taxawal bant bi. Lépp bëriwuma ci xam-xam daal.
Yaay wax wàllu lal foofu la toll, wàllu armoire moom fu mu toll ba léegi, ñaata ngeen koy liggéey?
Ba léegi soriwul armoire ba tey comme moog lal daanaka soriwul.
Six battants.
Waaw, 400 000 six battants ci ginnaaw bant yi am six battants 350 000 ko fay mën nga koo liggéey, mais bu dee ay colisante yooyu bon maximum lu mu néew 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 dañ la fay 400 000.
Ca diwaan bu Touba nag la ñuy dem, xalif général di Mouride nag dëgmal tabax nag ay dëkkuwaay yu bëri ci nag jàppale njaboot yi nga xamante ne bii daal dañoo ñàkkoon seenub dëkkuwaay ci mbënn ma nga xamante ne bii amoon na ca diwaan bu Touba. Mamadou Moustapha Mbaye la ñu fay fekk ji.
Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, taxaw temm ci tabax ay logement mu toll ci 200 logement yooyu daal la ko tax a jóg weesuwul jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbënn mi, amuñu fu nu dëkk ndaxte taw mu ci boppam ndox mi moo dugg seeni kër yàqu ko. Serigne Mountakha Mbacké daal di wax ne kon loole nga xam ne mi ngi ko sumb daal lu toll ci 66 yi ci logement yooyee mi ngi ko sas ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, rawati ñi nekk Canada ak États-Unis, tënku ci ay daayira. Moo wax ne kon ñooñe daal la sas nu daal di taxawal 66 logement yi. Ci xibaar yi nga xam ne kon jot nañu ko jox, bokk na ci kon ne 50 logement yenn yi day am ay salle de bain ci biir, yi ci des daal ay salle de bain lay am ci biti ak li nga xam ne moom mooy ay waañ. Ñu fàttali ne Serigne Mountakha Mbacké jamono ji nu génne woon na benn enveloppe bu toll ci 361 million ngir jàppale ko junnatun di man nazamawoo ci yëngu-yëngu yi nga xam ne doon na ko def ngir dimbali ñi nekk ci mbënn mi. Serigne Mountakha Mbacké moom moomee sax moo taxawaloon junnatun di kuréel googu nga xam ne moom la sant mu def lu nu mel. Laata mu koy taxawal génne woon na 200 million dénk leen. Jamono ji ñu wax yéen mbënn mi ci boppam fi mu toll ni daal mi ngi deltu ginnaaw bu baax a baax, waaye askan wi ba léegi ñenn ci ñoom ñi ngi wéy ci njàqare. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Ca Ziguinchor la ñuy dem nag ci ubbiwaat nag Sonacos bu Ziguinchor, gannaaw nag ba mu toogee daanaka sax diiru 2 at yoo xamante ni bii liggéeyul, daal di nañ koy yeesalaat, defaraat ko ba mu mucc ayib ngir liggéey daal di fay tàmbaliwaat. El Hadji Ndande Diagne moom mooy directeur général bu Sonacos la ñu ciy teewlu ci micro Mouhamed Sagna.
Suñu tànk tey moo doon ñëw def lancement officiel production fii ci usine Sonacos Ziguinchor. Usine bi taxawoon na lu mat 2 at wala lu ko ëpp, tourné wul, machines yi commencé rab, nit ñi itam tàyyi ci toog beeg xaar bi. Ci kattanu Yàlla ak détermination wu liggéeykat yi fi nekk, fexe nañu ba redémarrer machines yi, relancer production bi ba niñ ko waxee sànq, dem nañu ba génnee diwliñ bi nga xamante ne nii ci gerte gi fi nekkoon lañ ko jëlee, produire ko, mën koo wone avec beaucoup de fierté. Ndax fi mu nekk ñun tàmbali nañ campagne bu yàgg, wante bu nawet bi jeexee tàkk ba nga xamante ne gerte gu bees gi ñëw na, ci li ñu gën a sóobu ci biir. Waaye li gën a am solo mooy tey ñoo ngi am mbégte ak kontaante di wax ni Sonacos dekkiwaat na, te ci tàmbali bi nii rek mën nañu wax ni commencé nañ jëlaat nit ñi ñuy dellu si di liggéey. Créé gum nañu déjà 320 nouveaux emplois te dañu mën a continuer incha Allah ci yoon boobu. Amuñu machine yu bees, ñoo ngi liggéey nag ak suñuy partenaire ngir am machine yu bees, di laaj itam état bi mu jàppale ñu ci loolu. Ñoo ngi ànd ak suñu président conseil d' administration, moom la ñu àndal, moom mooy ki nga xamante ne tamit moom mooy gàddu yenn combat yi yóbbu ko au niveau de l' administration, mooy ki ñuy jàppale ci loolu, te moom moo nar a porter combat boobu pour état bi jàppale ñu ci ñu am machine yu bees. Waaye li ñuy rafetlu rek mooy taxawaayu employé yi. Du ñu techniciens yu bees, ñu fi nekk la ñu Xam liggéey bi, mën ko engagé wu itam, nekk sama ginnaaw, jàppale ma ci liggéey bi ba tey ñu mën a redémarrer liggéey bi yëpp ci li nga xamante ni ñëpp dañ woon mënul nekk. Ndax taxaw nañ bi ñuy soog a ñëw, ñëpp dañ woon Sonacos de machine yi amul benn njëriñ, dañ ko war a sànni. Waaye tey wane nañu ni machine yi am nañ njëriñ. Waaye li gën a am njëriñ, li nga xamante ñun moom la ñu gën a compter le plus, mooy lan? Moom mooy suñu capital humain, moom mooy nit ñi nga xamante ñoom ñooy liggéey ci biir Sonacos. Waaw, ren ñoo ngi tablé ci loo nga xamante moom mooy volume record. Comme ni ma ko waxee sànq, mënuñu leen a wax un chiffre exact, waaye fas nañ yéene def loo nga xamante ni Sonacos musu ko def en terme de volume. Dem nañu ci terrain bi, rencontré nañu producteurs yi, rencontré nañu ñi nga xamante ni ñoom ñooy opérateurs yi, suñu partenaires yi. Waaye li ci gën a intéressant mooy am nañ ay assurance yu wóor ci ministre de l' agriculture ak secrétaire d'État ak SGDC, ñoom ñëpp ñi liggéey ministère, que ni ñoom dinañu jàppale lu ñu mën ngir li nga xamante moom la ñu sumb ngir am un volume record ci li nga xamante ne moom mooy collecte d'arachide, ñu mën ko am.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawal ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneenub xibaar langu ko politique gi nag, saa su yeewoo rek am lu yees loo xam ne moo cay daal di toftalu. Ki nga xam ne nag moo di Déthié Fall amaloon nab janoo nag di ca wax ne jamono jile moom génn na ca coalition Sàmm Sa Kàddu ga nga xamante ne bii moom ca la bokkoon. Déthié Fall la ñuy teewlu.
Ndaxte lu rafet moo rafet et ku ne na nga ko mëne, na nga ko sentir, témoigner nga lool. Mais di remercier encore une fois les Sénégalais ak les Sénégalaises, parce que j'ai vu ni nu soppee loolu nga xam ni moo am. Et li ma ci mottali rek mooy tur ci liste kenn mënu ko génne, wante bu ñu demee ba tur boobu, sama tur Déthié Fall, ci liste ba jàll Assemblée nationale, ma koy wax devant les Sénégalais, sama désistement mooy une démission, démission bi nga xam ni ka ca topp mooy jël poste ba, parce que du ma jël mukk poste bi nga xam ni tey jii nii joxe naa ko. Kon loolu mooy li wér. Te mënoon naa ko def it après élection, mais j'ai préféré def ko léegi, parce que lu tax ma préféré def ko léegi moo doon dina ma diis ma duggee philosophie coalition ci biir assemblée ba pare, à l'intérieur de l'assemblée ma fay quitter di demaat feneen. Moo tax ma préféré def ko léegi, nga xam ni Sénégal yëpp daanu xam ni duggeewuma philosophie boobu biir Assemblée nationale. Et par respect aussi, encore une fois, ca ña ma ko séqal, par respect aussi ca ña nga xam ni ñoom laa nekkaloon ci coalition bi, moo tax ma préféré def ko léegi au lieu ma koy def après, parce que ça pouvait se faire tout de suite comme ça pouvait se faire après, mais j'ai préféré le faire tout de suite pour ne pas duggeeg mandat boobu assemblée, duggeeg philosophie bi assemblée, et à l'intérieur de l'assemblée may soogaa di mën a génn di defi leneen. Loolu day diis. Moo tax def ko léegi, nga xam ni la conséquence elle est tirée, même bu loolu jàllee, donc ki topp moom mooy jël, parce que y aura une démission directe.
Ca wéyalu kàddu Déthié Fall nag, mu nga cay xamle ne gannaaw nag ba mu génnee ca coalition bi nga xamante ni bii ca liste boobu la bokkoon, mu di coalition Sàmm Sa Kàddu nag, dem na bokk ji jamono jile ca Pastef. Kàddu Déthié Fall la ñu cay teewlu.
Te mënoon naa ko def it après élection, mais j'ai préféré def ko léegi, parce que lu tax ma préféré def ko léegi moo doon dina ma diis ma duggee philosophie coalition ci biir assemblée ba pare, à l'intérieur de l'assemblée ma fay quitter di demaat feneen. Moo tax ma préféré def ko léegi, nga xam ni Sénégal yëpp daanu xam ni duggeewuma philosophie boobu biir Assemblée nationale. Et par respect aussi, encore une fois, ca ña ma ko séqal, par respect aussi ca ña nga xam ni ñoom laa nekkaloon ci coalition bi, moo tax ma préféré def ko léegi au lieu ma koy def après, parce que ça pouvait se faire tout de suite comme ça pouvait se faire après, mais j'ai préféré le faire tout de suite pour ne pas duggeeg mandat boobu assemblée, duggeeg philosophie bi assemblée, et à l'intérieur de l'assemblée may soogaa di mën a génn di defi leneen. Loolu day diis. Moo tax def ko léegi, nga xam ni la conséquence elle est tirée, même bu loolu jàllee, donc ki topp moom mooy jël, parce que y aura une démission directe. Et cette démission, elle va être douloureuse. Moom lay demander à tous les responsables yi nga xam ne ñoo ngi ci département yi nekk ci liste, bu Yàlla defee it ñu jàll, ñu mën a def la même chose une fois à l'Assemblée nationale. Xam naa ni jot nañu sore ci intercoalition bi, jot nañu sore ci coalition bi, mais loolu laa leen di demander, parce que nit mënoo bàyyi lii téye lii, booy bàyyi da ngay bàyyi lépp. Et je comprends que pour ñoom am na ñu ci amoon ambition député, et je le comprends, mais ambition pour le développement du pays moo ëpp njariñ lépp looy gis comme poste. Et ku xam ni ma mos doxee, xam ni mosuma am ambition pour poste. J'ai toujours eu de l'ambition pour le développement du pays. Autrement du ma moso nekkoon di dëmmooyu li ma dëmmooyu yëpp te ngeen xam ko. Assemblée nationale, kenn umpulewul.
Ni ba ma fay ne, je l'ai dit, terrain yi ñu doon joxe pour les députés, mosuma ci jël terrain. Je l'ai dit, tout le salaire que je recevais était intégralement versé dans un compte bi nga xam ni ci Sénégal yi la doon jëm intégralement. Assemblée nationale ba ma fay nekk, je n'ai jamais reçu lu dul carburant bi nga xam ni moo doon nekk ci en ticket, en billet. Mais carburant bi doon jëm ci carte électronique, dafa am ku ma ko déjee woon, je l'ai jamais pris.
Ñu dem ca beneenu xibaar, wax nag ci liste Union des groupes patriotiques bi nga xam ne nag Adja Seynabou Cissé bu Cheikh Imam Assane Cissé nag moo nekk ñaareel ca position ba, moo nekk ñaareelu position ba nag. Tax na nag mu amaloon li nga xamante ne bii moo di ab doxantu nag ci dem ci ñi nga xamante ne ñoo di ay kilifaam. Mu njëkkee ko nag ci kër xalifa général de la Fayda ngir nag mu daal di koy ñaanal. Cheikh Tidiane Diagne lañu cay àndal.
Adja Seynabou Cissé bu Imam Assane Cissé mooy turam bu gën a siiw, nekk deuxième position ci liste Union des groupes patriotiques, fekk baax fii ci Medina Baye, moo amaloon nag li nga xamante ne moom moo di ab dox. Seynabou Cissé ak délégation bi mu àndal mu ngi njëkk a teg tànkam fi nga xamante ne moo di ci kër xalif général bu Faydatu Tijaaniya, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass.
Defe naa yaa njëkk a génn ci Cissé Cissé yi pour feeñee bëgg politique comme yow. Wala ak Mérina sax. Ouais. Donc lu bees ñëw na ci Mérina. Lu bees ñëw na ci nouvelle génération bii di màgg si. Su ngeen amee baax na, su ngeen amut déjà joxe na misaal ne nii lañ war a mel. Fu nit ñi di daje di fa waxee, war nañ fa nekk, bokk ci wax ji, dégg ci wax ji. Bu ñu soppi dara du ñu bett, duñ toog rek dégg ne nangam xew na, mais fekkee nañ ko fañ koy defee ëllëg. Te mënuñ ko am fekk jaaruñ ci yoon bi nga xam ne ña ko am foofu lañ jaar.
Xalif bi daal di yëkkati kàddu yu ni mel ba noppi nag ñaanal leen, ñaax leen, wax leen tamit fi nga xamante ne foofu la ñu war a teg seen tànk ngir ñu defar réew mi. Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh al Islam.
Yal na Yàlla may la nit ñi nangul la. Bu la nit ñi nangulee, mun nga àgg fi nga jëm. Yal na la ko Yàlla def. Mais de toute façon def nga loo xam ne joxe nga misaal ne nii lañ war a mel. Ñun ñi mënta doon sëriñ jiite, waaye war nañoo jiite ñun tamit. Suñu sëriñ sang fi doy nañ, alhamdulilah, ñàkkuñ xam-xam bu ñu jiite. Waaye nag li des ci àddina bi itam, ñun ñoo ko war a xëccoo ji pour bokk comme tout le monde.
Adja Seynabou Cissé dikkaat ki dox bi nga xamante ne gontee na ko niki démb ak penc yi nga xamante ne jot na faa teg tànkam ngir daal di sàkku ñaan, tàmbale ko li nga xamante ne moom moo di campagne bi ñu jëm.
Ku am kilifa, balaa muy départ ci dara, war naa wax ak ay kilifaam, war naa wax ak sëriñam, war naa wax ak waajuram. Ba tax na ñu jug tey yëkkati suñ tànk dem ci xalifa bi, tàggu ko comme niñ ko daan defee, sàkku ñaan ci moom, sàkku tamit ndimbal ci moom. Noonu lañ ko defee tamit ci suñ waajur Imam Cheikh Tidiane Cissé, defaat ko ci Cheikh Mahi, def ko ci samay sëriñ, parce que man sama sëriñ a ngi fi, ki ma jàngal mu ngi fi, Cheikh Baye Ba. Noonu laa ko defee tamit ci suñ kilifaay kër gi tamit, Cheikh Mohamed Cissé tamit.
Ci lu ni mel la sukkandeku dal di dikkaat ci taxawaayam ak lan moo ko dugal ci wàllug politique ci kanamu sangu yu tedd yooyu nga xamante ne fa la wutali woon na.
L'islam séparé wu ko ak diine ji, waaye su fekkee ne dangaa jug di politique pour puukareewu wala pour ut ci alal wala pour ut ci siiw, mu ne da nga torox àdduna ak àllaaxira. Kon ñun gannaaw xam ne lii mooy politique, xam ne tamit li nga xam ne l'islam moom la bañ ci politique, ñun buñ ci duggee rek dañ cee dugg rek pour gën a jege suñu askan bi.
Union des groupes patriotiques, Moustapha Mbacké Dieng, docteur en économie islamique, moo nekk ci position bu njëkk bi. Seynabou Cissé mile moo ci topp. Doomu imam Assane Cissé bi nag ci ay kàddoom ne lu jiitu ci ay bëgg-bëggam ak yéeneem mooy njàng meeg njàngale mi, groupement de famille, njëmbat garab ak yeneeni mbir.
Adja Seynabou Cissé nag bokk na ci élection tànneefu député yi nga xamante ni bii ñu ngi koy amal nag ci atum 2024 bile. Kàddoom la ñu cay teewlu.
Union des groupes patriotiques, maa ngi ci bokk deuxième position ci liste nationale bi. Mu nekk nag jëf bu noble boo xam ne sëñ Moustapha Mbacké Dieng def na ko, tànn ma, def ma deuxième position, ma topp ci moom. Ñu koy wax sëñ Modou Bousso Dieng, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant ci loolu, parce que yaakaar rek la am ci loolu ak bëgg liggéeyal réewam. Moom tamit wane na ne na Sénégal moo ko ñor, wane na ne tamit diine gi benn la, parce que tànn bi ma tànn ni maa ngi dëkk ba Kaolack, moom mi ngi dëkk ba Touba, mu taxawal coalition am, yaakaaru kenn pour toftale ko ci wetam lu may man. Wax dëgg neex Yàlla, loolu jëf bu rëy la. Te bu ma tànnee, sama askan la tànn, du man kenn la tànn, sama askan la tànn. Askan bi la soxla. Bëgg na waa Kaolack yëpp jàpp ci, bëgg na doomi daara yëpp jàpp ci, bëgg na doomi lislaam yëpp jàpp ci ak yeneen diine yi, parce que dëkk bi ñun ñoo ko bokk, Sénégal benn bopp la.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Taxawaay ci Assemblée nationale nag, tey jii ni su ma jugee tey ne damay dagaanu baatu askan bi, du dara lu may pour teewal leen, parce que ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax li nga xam ne politique fekkee am na ñu muy may dara, ñun utuñ ci dara, parce que liñ am ñun politique mayew ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Waaye nag suñu askan moo ñu ñor. Gis neen nag Kaolack ni muy doxee nii, Kaolack dafa war a changer, te ñun amuñ lu may Kaolack. Kaolack dafa war a nekk exemple ci Afrique yëpp, donte tur bi nag nekk na ko ba pare ndax kilifa yi fi jaar, waaye ñun ñii nii tamit dafa am lu ñu war ci dëkk bi. Man loolu moo tax nag ma summeeku taxaw na damay taxaw man tamit xeexal sama askan ba nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne askan baa ngi koy dund, ñu mën a seet nan la ñuy def ba saafara ko. Kaolack li muy jooy bëri na. Kaolack seen yoon yi baaxul, Kaolack assainissement, Kaolack école yi, Kaolack daara yi, surtout nag daara yi nag. Daara yi moom soxla neen bu baax a baax a baax a baax ku ñu ci dimbale, soxla neen ku ñu ci taxaw ba nga xam ne ndongo daara yi daneen mën a yëg seen bopp ci askan bi, yëg ne ay doomi sénégalais leen. Sëriñ daara bi ci boppam tamit éducateur la. Sëriñ daara, da ngay gis sëriñ daara boo xam ne dafay life dundam bi yëpp da koy jox xale yi, bu màggatee du am kenn ku ko féetee fenn, te loolu dafa war a jeex. Sëriñ daara bi dañ ko war a gàddu comme ni ñuy gàddoo ñee ñu école, ñi jàngale ci école yi. Dañ ko war a gàddul fajam, dañ ko war a gàddul dundam, dañ ko war a dimbale tabaxaat daara yi tamit.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dañuy daal di dem, dañuy di dem jëli ji Soxna Ngoné Ndiaye. Soxna Ngoné, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mariama, maa ngi lay fay lu bare bari.
Di la laaj lan moo nekk foofu li nga xam ne moo di ci centre commercial Mame Astou Diankha léegi?
Allez-y. Alors fii ci centre commercial Mame Astou Diankha fii ci Medina Baye, jàppale ne tey dafa am benn situation bu xëy présenté wu fii. Mu mel ni ki benn benn ci ay liggéeykat yu nga xamee ne ñu ngi fii ci centre commercial bi, dañoo xëy nag tey mer ba futtu. Léegi nag mer boobu nga xamee ne mer nañu ko nag, dañu ko daal di traduire par ay actes, maanaam dañoo xëy tëj buntu centre commercial bi ne kenn du fi dugg. Lu ni mel nag la ko waral weesuwul ne kon gannaaw ba nga xamee ne jot nañu jokkoo ak ñoom, ñu xamal ñu ne dañoo am lu leen naqari, ndax nag dañu leen yoreel lu ëpp 3 weer yoo xamee ne ba jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu kenn fayu leen ko. Lu ni mel nag sabab seenug naqar, sabab seenug mer. Ñu jàpp ne daal lu ni mel rek lañ mën a def ngir itam nag ñi leen war a dégg dégg leen. Ci ñi nga xamante ne tey ñoo xëy téye buntu yooyu taxawal initiative boobu, bokk na ci Mayi Seck mi nga xamante ne ñoo ngi jàkkaarloo ak moom ngir ñu gën a am information yu leer. Lu ñu def rek lu dul dékk ko suñu micro, laaj ko mbir meek naka la demee. Mayi, yaa ngi en direct ci Alfayda, ñu bàyyi la tout d'abord nga nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Directeur, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Parce que dañoo liggéey 23 mois 24 jours. Mënuñ ñee wax dara luñ mën a xam. Chaque jour borom kër buy liggéey amul lenn lu may lu am yóbbu këram. Te chaque jour bu guddi jotee da nga fanaan su xëy ba bët seet jot nga dellu ñibbiwaat. Léegi nag nit ki mënoo di liggéey ba pare te li ngay liggéey mënoo koo gis wala xamoo fan ngay taxaw, loolu mënta nekk te ay borom kër lañ. Ba pare wëlbatiku nit ki su fekkee ne soo amee soxla dem leb ñu lebal la, soo amul soxla duñ la fay. Li tax ñuy liggéey kay mooy suñ la fayee nga jël li faj say soxla, loolu moo tax nit ki di liggéey. Waaye imagine la xoolal saa yuñ ko tëggee ba dara desul lu may ñu génn war a assumer li ñu assumer, ñu ci bëri dañuy dikkale annière taxaw fële di jaay jikkoy ceddo, te loolu ay nit bu ñu ànd di liggéey waruñoo doxalee noonu. Parce que nit ki da ngay gëm yàlla, gëm yàlla taxul nga néew wërsëg. Lii man maa koy tëj marché bi, man maa ko tëj, man maa ko tëj. Nañ régler suñu situation, wax ñu luñ mën a xam ak luñ mën a dégg. Nañu wax luñ mën a dégg. Mënuñ suñ toogee di wax léegi bala ñoo pare nit ñi oote téléphone ne diw nee na nangam, loolu mënta nekk. Tey mënoon nañoo nekk ci Orange mu ne wala ñu def sa guddi ñu dem di dajji place jàmbur di def na ko tudd noonu, yàlla suturaal nañu nekkuñ ci loolu. Kon nañ xam li ñu tax a jóg, nañu jox cër. Li tax ma tëj marché bi démb dañ ma informé ne ma diw nee na bu subaa dañuy réunion, lan moo tax seen liggéey bi normal la tut. Ma ne ko liggéey bi bala ñoo régler liggéey bu normal nañ régler suñ fay mois yi ba pare, su boobaa ñu doore régler liggéey bu normal tut. Te ba pare bi ku bëgg a xam ndax liggéey bi normal la wala normal la, su guddi jotatee del wàcc ci marché bi. Boo wàccee ci marché bi da nga xam ne liggéey ñu dul liggéey.
Seen liggéey lan ak lan la?
Suñu liggéey mooy sécurité marché bi. Sécurité marché bi ku ne xam ne li ci sécurité marché. Ñàkk say nelaw guddi, nit ki ne booy ñàkk say nelaw guddi balaa sa ñaq mus dañ laa war a jox li nga moom. Ñun ñi amul kenn ku ci amul bor, amut. Kenn ku ci amul bor amut.
Foo jaar ñu ngi la fa yeewal gaynde, doo fa nangoo jaar, da ngay teggi feneen. Nañu jox cër, ñu leen di jaajëfal.
Léegi nag li nga xamante ne def ngeen ko tey, ba kañ ngeen ko àppal tëj buntu yi, ba kañ lay jëm?
Bañ wax ñu luñ mën a dégg. Suñu waxee luñ mën a dégg, ñu xool solution, ñun tamit ñu xool fekk si leen ci loolu.
Bàyyi ñu fàttali ñu ñaata weer lañu leen ameel.
3 mois 24 jours tey.
Ñaata ngeen ci nombre?
Mën nañ 27 personnes, balekat yi ak gardien yi mën nañ 27 éléments.
Ñaata ñoo bokk ci mouvement d'humeur bi? Ñaata ñoo bokk ci tëjum buntu yi maanaam?
Tëju bunt bi, ñi ci bokkoon ñëpp anière nañ, gardien ñi ci bokkoon ñëpp reculé nañ, waaye amul problème, nañ dem ba lu ñu yoon may ñu jël.
Kon yow ak Thiam rek a ci des.
Ñun ñaar ñoo ci des.
D'accord, mi ngi noonu. Kon Mariama, information bi je pense que leer na. Benn benn ci ay liggéeykat yi yore wàllu sécurité centre commercial Mama Assou Diankha tey ñoo xëy mer ba futtu, daal di tëj buntu yi ni kenn du dugg, maanaam daal tagga témbel wàllum dem gi ak dikk gi. La ko waral nag dégg nañu ko, mooy ne dañu leen ameel lu tolloog 3 mois 24 jours yoo xamee ne ba waxtu wii kenn fayu leen ko, muy jafe-jafe boo xam ne kon ñu ngi koy dégg-déggal kilifa yi nga xamee ne ñoo leen faree kaw. Du ñu def rek lu dul toppandi boobule xibaar. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko soxna Ngone Ndiaye. Ñu dem ca beneenu xibaar, wax nag ci wàllub yoon ak àtte. Ni ngi démb nag ca tribunal grande instance bu Kaolack nag, ñi nga xamante ne bii ñoo di ndawu coof ak ya nga xam ne dañu leen jàppoon ci lu ñeyal nag lu jëm ci yàq li nga xamante ne bii moo di ay jumtukaay yi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu ndoxum taw bi, daal dinañ leen di bàyyi ni ngi démb. Waaye ca àtte woowule yi tamit nag 2 atu kaso daan nañu ko koo xam ne daal dañu ko doon toppee wàllub sàcc. Yaatalu àtte woowule seen chronique judiciaire ak Ndeye Fatou Cissé.
Escroquerie au voyage di li ñu doon toppee kenn ka di ñaa, àllarba 9 fan ci weeru octobre la ñu ko doon àttee, gannaaw ba ko ab soxna clamé ci yoon ne dafa jëloon xaalisam ci lu mu ko digoon ne dana ko yóbbu mu tukki biti réew. Loolee nag mujjuta sotti, delloowu ko itam 830 000 yi nga xam ne moom la ko joxoon ci xaalis, waral kon ba mu yóbbu woon ko ci kanamu yoon. Gannaaw àtte ba jamono yooyee nag, tribunal ba ne woon da cee ajandi dogalam ba 23 fan. Démb ca ndoxteelu audience ba, prévenu bii di ñaa mujjee xam nag li nga xam ne moom la yoon addu ci ay mbiram, jëf yi nga xam ne nag mi ngi ko doon jëf jëm ci naxe ba jël alalu jàmbur boo xam ne dañu ko lal ci diggante naa la yóbbu nga tukki biti réew. 6 weer yoo xam ne nag da koy tëdd prison la ko mujjee jural, di peine bi nga xam ne nag moom la bërëbu àttekaay ba jibal ci kawam ni daan booleeg na nag dana fay kii di partie civile bi 830 000. Àllarba 16 fan la taxawoon ngir ak àtteem jëm ci ne nag da doon def li ñu naan trafic de migrants. Moom prévenu bi di Lamine moom tamit mujjuta rëcc ci ab condamnation ferme, donte ni sax juge ba mujjuta topp ba mu sës kii di ndawal ministère public ci réquisitoire am, ndax 2 at yoo xam ne 6 weer ya lay tëdd le tribunal ba jibal kon démb ni daan ci kaw prévenu bi nga xam ne ñaari ndaw yi ko doon topp ne dañu ko jox xaalis 300 ak 400 mille ngir mu jaarale leen ci géej gi yóbbu leen Espagne, te dara mujj caa am. Ca audience ba 16 octobre bii ñu génn, ay mbokkam nag remboursé woon nañu leen, terewul nag li nga xam ne moom mooy sanction pénale bi dal na ci kawam. 19 dossier yu soxaloon 37 nit. Démb nag tribunal des flagrants délits bu TGI bu Kaolack saytu na ko ci ñetti dossier yu ñeeloon sàcc bu jurga ca la bokk. Bërëbu àtteekaay ba nag jibal na ca ñetti condamnation wu 2 at yoo xam ne nag dañu koy tëdd. Yamba diggante tey ngir toox ba ci yore ko nag te doon ko jéem a jaay wala may ay nit. Am na ci nag ñoo xam ne gannaaw seenu àtte bàyyi nañu leen au bénéfice du doute, ñeneen génn ca seenu procès ak ay daan yu tolloo ko 15 fan ba ci sax 6 weer, ngir ne kon dañoo yoroon yamba te lañ ca jublu woon nag mooy di ko jëfandikoo. Borom kër bi nga xam ne nag moom ma nga woon ca prévenu ya te ñu ko doon toppee ne dafa yoroon file ci Kaolack 6 kiloy drogue ca xeet ba ñu naan yamba te doon ko jéem a jaay. Gannaaw ba ko tribunal ba dégloo ba noppi nag, dane da cay ajandi dogalam ba àllarba ji ñu dëgmal.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi des koy doon na ci réew bu RDC Congo, wax ci nag mouvement M23 bi nga xamante ne mu ngi nag joxoon baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoo yor wàllu médiation bi te nekk foofu ci réew bu Angola nag. Ginnaaw nag fitna ji métti ñi nga xamante ne ko gis na ci diggante ñaari réew, réew bu RDC Congo nag ak réew bu Rwanda, ñu gis na jamono toll nag ñaari capital yooyu lee di Kinshasa ak Kigali nag ñu ngi faral di am ay jafe-jafe yoo xamante ni nag fokk na wees na ko. Li nag gën ci rax nag di mouvement rebelle M23.
3 bi nga xamante ni jamono toll nag mu ngi wéyal li nga xam moo di ay congam nag ca réew bu RDC Congo. Li nañu jàpp ne jamono toll nag war nañ ci jug nag ngir kat indi ci saafara. Loolu tax na jamono toll ñu nemmee ko nag benn médiateur boo xamante mu ngi bokk ca réew bu Angola nag ñëw nag ngir ko indi waa jàmm ci diggante réew bu Rwanda ak réew bu RDC Congo ngir kat ñu mën a cessez-le-feu, maanaam wéyal li nga xamante ni moo di ngàndaay yi.
Xabaar yi bitim réew.
Dem ca réew bu Tunisie, wax ci candidat bi nga xam ne bokkoon na ci élection présidentielle yi 6 fan ci weeru octobre bu ñu génn nag di Ayachi Jamel. Moom ne nag ginnaaw bi nga xamante moo génne woon ñaareelu position ci li nga xam ne élection présidentielle foofu ci réew bu Tunisie nag, ñu ko doon toppee ñeel li nga xamante ni moo di wàllum parrainage yi nga xam mu ngi amoon foofu ci réew bu Tunisie nag. Moom jamono toll nag boo moytul nag lu toll ak 31 at ñoo ko fas yéene yoot mu war koo tëdd kaso. Ginnaaw bi nga xam ne nañ càmbar nag mbir mi mel teewu ne nag nga xam ne ay avocat am nag ñu ngi gën a wéyal li nga xam moo di dossier bi nag ngir ka jéem a indi li nga xam moo di saafara. Procès bi ni mel la ñu dàqandi ko nag ba jëmmi jamono.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Turquie nag, lu tolloo ñetti doomu aadama ñu ñàkk seen bakkan ci benn cong boo xamante way terroriste yi ñoo ko jot def nag ci benn entreprise boo xam mu ngi nekk foofu ca Ankara, doon nag entreprise boo xamante nag way takk der yi ñoo fa nekk. Mbir mi nag doon na mbir moo xamante ne lu bette loolu la, ndaxte jot nañ si nemmeeku tolloo nag ñetti doomu aadama yoo xamante ni jot nañ ñàkk seen bakkan, wante tamit lu tolloo 14 doomu aadama jëlee nañ ci ay gaañ-gaañ yu métti métti ginnaaw xibaar yi nga xamante ni nag kilifa yi nekk foofu ci réew bu Turquie nag jot nañ ko fësal ci cong bi nga xamante ni ñu ngi ko nemmeeku nag foofu ci benn siège industrie de défense bu Turquie nekk ca Ankara.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama fii la ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm, jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak tournoi UFOA A. Ki yore raay gi di Mali démb dafa daan Sierra Leone 1-0. Ñaareelu génnam nag samedi ji la digganteem ak Guinée Bissau. Ginnaaw bi ñu leen disqualifié ci tournoi UFOA bi, fédération guinéenne bu football nag daal dinay wax li ko naqari ci boobu la disqualifié bi nga xam te ne xaaruñu ko woon ci tournoi zone A bi nag. Ñoom nee nañu ànduñu si benn yoon test IRM yi am na loo xam te ni daal jaarale wuñ ko ci yoon. Ñu waxtaanee football ba léegi, Ligue des champions, ñetteelu bëccëg bi nag démb ay mbettel am na ci. Brest ak Bayer Leverkusen dañoo tëboo, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Atalanta Bergame, Celtic Glasgow ndam demul ndam dikkul. Atlético Madrid lii la ko fekki daan ko 3-1. FC Barcelone dafa lapp-lapp yu métti ñi di waa Bayern Munich 4-1. Muy annoncé classico bu nar a métti ci diggante Real Madrid Barcelone samedi gi ñu dëgmal. Leipzig dafa ñàkk ci kanamu Liverpool bu Salah 1-0. Man City moom tuuti mu rey waa Sparta Prague, 5-0 la ko dóor. Young Boys Bayern na ñàkk ci kanamu Inter Milan 1-0. Benfica ñàkk ci kanamu Feyenoord Rotterdam 1-3. Salzbourg ñàkk ci kanamu Dinamo Zagreb 2-0. Tey nag Ligue Europa lay doon ak ñetteelu bëccëg bi. Ferencvaros mooy laale ak Nice bu 4 waxtu jotee ba teg 45 simili. AS Rome di laale ak Dinamo Kiev bu 4 waxtu jotee ba teg 45 simili. Hertha Francfort di laale ak Rigas FC ci boobule waxtu. FC Midtjylland di laale ak Union Saint-Gilloise. Maccabi Tel Aviv di laale ak Real Sociedad. PAOK Salonique di laale ak Victoria Plzen. Karabakh FC di laale ak Ajax Amsterdam. Lyon di laale ak Besiktas. Athletic Bilbao di laale ak Slavia Prague. FC Porto di laale ak Hoffenheim. Twente di laale ak Lazio bu Rome. Fenerbahçe di laale ak Manchester United. Malmo FF di laale ak Olympiakos. Glasgow Rangers di laale ak FCB. Anderlecht di laale ak Ludogorets. Tottenham di laale ak Alkmaar. Juróom-ñetteelu bëccëg Saudi Pro dina door tey. Al Oroba di laale ak Al Shabab bu 3 waxtu jotee ba teg 15 simili. Al Riyad di laale ak Al Ittihad bu 6 waxtu jotee. Al Wehda di laale ak Khalij FC bu 6 waxtu jotee. Jeexale ko ak handball ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations gi ñu dëkkmal, ay jogante xarito ñaar sax ci diggante Sénégal gaynde yu jigéen ñi ak ñii di waa Algérie. Match bu njëkk bi nag gaynde yi démb dañoo daan ñii di waa Algérie 32-19. Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan
Laan bi kum man Déthié Fall bés ni ki tey faa bàyyi coalition Sàmm Sa Kàddu, faa jëlit dogal dem fekk ji waa Pastef yi, jàppale leen ci wote député yi ngir ñu xam ndam. Waaye faa leen di wax yéen sénégalais yi, xana lan moo tax ma jël dogal bi ni mel? Info yéen a kaay mel ni ku naan ko acca waxal li tax, su ko defee man ma jottali ko sénégalais yi. Yaw seetal bi may dem di bokki ca coalition Sàmm Sa Kàddu, booba waxtaana guma ak Ousmane Sonko. Fa maa dalal nag ca pale bu ndaw ba, faa waxtaan ak moom ci Sénégal ak lépp lu koy suqali. Ci laa gis ne Ousmane Sonko daal ba ma xamoon ci bëgg réew mi, ci liggéey réew mi, suqali ko, ci ñàkk caaxaan, ci dëggu, tey la ko gën a def, maanaam soppeekuwut. Ñu ne déete waaye ñun ñëpp ñoo bokkoon nekk ca Yewwi Askan Wa, xeex jaar ci ay jafe-jafe yu métti ba jot tey nguur gi. Kon dem ca coalition Sàmm Sa Kàddu di xas Ousmane Sonko, dëgg-dëgg daal loolu mënuma ko, fa diis lool ci man, te bëgguma tamit continuer ci coalition Sàmm Sa Kàddu di toog ak ñoom te sama xol ba nekku ca ñoom, sama engagement du ma ko fa wane. Moo tax ngir ma mettre leen à l'aise, moo tax ma bàyyi. Vox Populi ne faa lañ ci yokkal leneen lu tax Déthié Fall dem fekk ji Pastef. Nee na même su fekkonte ne dajewu ma, waxtaanuma ak Ousmane Sonko tamit, man moom yàgg-yàgg xamoon naa ne faay bàyyi coalition Sàmm Sa Kàddu, ndax sama xol bi daal ak li ma yëg ak li ma gëm fa wuuteeg la nekk foofa, te li xel nangu mooy ma dem fekk ji Ousmane Sonko ak Pastef. L'évidence yéen a kaay na ko voilà, kon yow fa ngaa ñibbi sa kër. Déthié Fall nag na ko faalee xamal leen wote député yi faa ci nar a liggéey 200%, lu ma mën ak lu ma mënut faa koy def ngir Pastef am ndam lu yaatu. Liste ba ma bokk nag, su fekkee jàll naa nekk député muy Sàmm Sa Kàddu, su boobaa man faay tekk sama ndombal tànk, du ma jël liste député booba ndax bàyyi naa leen. Ñi nga xam ne tamit ñoo bokk ci sama parti bi te ñu investir leen, buñ nekkee député ñoom tamit fa ñuy tekk seen ndombal tànk. Fi mu toll ni nii daal man faa jël dogal, Pastef ak Sonko laa jàppale ci wote député yi. Képp ku ànd ak man ci parti bi, képp ku ma bëgg te faay xoo sax sénégalais yi ñu woteel Pastef. Indépendant yéen a kaay na ko wax nga ba pare. Déthié Fall, xam nga luy dëgg, yow fa ngaa wor lii. Yéen a kaay na ko fa war war gu ñaaw waa Sàmm Sa Kàddu. Yow coalition boo xam ne seen tur wa sax yaa ko xalaat, nga xëy def leen lu ñaaw lii. Thierno Alassane Sall ne Déthié Fall kay ñu def fa ñaaw ba jéggi dayo. Point acte yéen a kaay ne histoire nag fa dikkaat rek de. Li Déthié Fall def nii moom la Jibril Ngom defoon, Macky Sall fa ko dalaloon ca palais ba, mu daw ak liste Yewwi Askan wu Matam. Ousmane Sonko tamit fa dalal Déthié Fall, mu war waa Sàmm Sa Kàddu. Kon la woon woon nee ko gut mburu foofu ko fëri, la Macky defoon rek la Sonko def. Laa si yéen a kaay na ko faala ci yokkal Pastef fi mu toll nii transhumant ya fa ñoo bëri ba jéggi dayo, maanaam gars yi ña ngay bàbbeeku rek di fekki waa Pastef yi, te loolu la fi Macky nekke woon. Kon ñoom ña ngay def la Macky doon def rek. Yaw seetal Déthié Fall fekki na waa Pastef ya, dem na Pastef. Maire bu Ross Béthio Faly Seck dem na Pastef. Ablaye Sali Sall, maire bu Nobadji, dem na Pastef. Maire bu Tambacounda Pape Banda Dièye dem na Pastef. Direct News na ko Fatick tamit responsable APR ña ngay dem Pastef. Ki ñu doon laam-laamee nag naan fa dem Pastef muy waa PUR yi bu Serigne Moustapha Sy. La Dépêche yéen a kaay nee na waa PUR yi weddi nañ ko, nee nañ ba léegi ñoom ña nga ca coalition Sàmm Sa Kàddu. Naka noona réew mi bu Idriss Seck ñoom it fa ñoo weddi ne demuñ Pastef. Ki dem Pastef nag di Déthié Fall moom fa rey boppam carrément, dee na wet ci wàllu politique. Exclusif yéen a kaay moo ko wax, ndax fa wax ne moom sàmmut kàddoom, te vidéo bu mujj fañ koo déggoon mu daan wax naan man sama deret mayut ma may seetaan yenn doxalin ñu jaarul yoon yu ñaaw yi. Tey mu dem ànd ak ñooñu. Moussa Diaw, jàngalekat ak gëstukat ci Walf Fadjri yéen a kaay fa wax ne gis nga wàllu politique, tey nga ànd ak kii, suba nga ànd ak kële, ëlbati àndaat ak kële, loolu du jëriñ dara. Te Déthié Fall mii waa Pastef yee mu fekk ji sax fi mu toll nii dootuñ ko wóolooti, ndax bës a ngi ñëw mën na leen a war bàyyi leen comme ni mu def waa Sàmm Sa Kàddu yi rek. Le Verdict yéen a kaay mel ni ku naan leen yéen it nañ waxante dëgg. Déthié Fall ku nekk xam ne na xolam, doxalinam, gis-gisam moog waa Pastef yi ñoo ànd. Sàmm Sa Kàddu googu mu demoon nag ñàkk pexe rek la woon. Déthié Pastef rek la mën a àndal te ñoom la war a àndal ndax ñoo bokk gis-gis, yàgg ànd nag ca Yewwi Askano. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Amadou Ba deltu na ginnaaw, fa rocci listam ba mu sampoon ci département bu Dakar ci wote député yi. Nee na listam ba bokkatut ca ñey xëccoo département bu Dakar. Loola nag mu def noonu mooy na fay dooleel Barthélémy Dias su boobaa. Walf Fadjri yéen a kaay na loolu la kay jàppale Barthélémy Dias moo tax mu deltu ginnaaw ca département bu Dakar. Le Verdict yéen a kaay na ko voilà, Barthélémy Dias moomu ngeen di wax, maire bi ñuy wax Bilal Diatta fa koo tontu tontu yi saf sàpp, fa koo teg place am, wax ko boppam, fa koo xamal na ko gënoo fee ñaaw kenn làmmeñ, te gàcce la sax kuñ ne maireu Dakar nga taxaw Sénégal yëpp di la dégg ngay këtt ay saagay ndey, mooy ne yow matoo kilifa te dootuñ mayeti kenn nag muy saaga ku sell ko Sonko. Waaye faa lay wax leen yow Barthélémy Dias fa ngay jaay am fit, ñun ñoo la ëpp fit fuuf te ñoo la gën a yegg. Xam nga fa ngaa wax ne le 30 fa ngaa fas yéene defanteeg ñun ca Tamba, man Bilal Diatta le 29 faay dem fanaane ji Tamba, ñu ngi la fay xaar, loo bax ñu ngeer ko. Patriote ñoo la gën a rakkaaju fuuf. Si du Quotidien moom fa xëy di ñu xamal ne politiciens yi Sénégal yi VAR da dana leen rey. Ah yow ñoo xam ne ku ci wax lii tey bu subaa nga wax leneen, su ko defee vidéo yi ñu vaar la rek andi la sa waxi démb. Te yëf yi nag yéen kaa bi nee na ma nga tàmbalee ca Ablaye Wade ak bi ko fi Senghor doon ooye Njomboor ak naka noona Idrissa Seck, Djibo Leyti Ka, ba tey loolay continuer. Man ma continuer ci Vox Populi fekk fa njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fa xoo sénégalais yëpp ne wote député yii faa bëgg ngeen dem ci ak jàmm, fa xoo tamit politiciens yi na leen wote député yii faa bëgg ngeen def campagne bi ci jàmm, wote ci jàmm ak salaam. Faay sàkku tamit ci gouvernement bi nañ def seen kémba kàttan jël ay matuwaay ba ñu mën a amal campagne bi ak wote.
Tey ci jàmm ak salaam. Diiwaan ya nga xam ne nag mbënn ma fa faa am, muy Matam ak Bakel yi ni mel, jëw ni ñu dénk wàllu biir réew mi moom it fay jël matuwaayam ba ñu mën a amal wote yi. Les ko yéene kaay moom fa ñoo xamal ne maître Abdoulaye Tine, njiit réew mu Diomaye Faye fal na ko, naka noonu Samba Ndiaye, président Diomaye Faye fal na ko poste, ba ci sax Ousseynou Faye, ñoom ñetti ñëpp léegi ay PCA lañu. Le Peuple yéene kaay na ko faa la ci yokkal Fala Fleur ak Sadikh Top, ñoom it fal nañ leen. Vox Populi na ko faa lay wax lu ñu leen fal. Sadikh Top mooy PCA bu APS, Fala Fleur léegi mooy PCA bu SNR, architecte bi ñuy wax Ousseynou Faye nag moom it mooy PCA bu SICAP. Yoor yoor yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Xaadim Ba bu Lok Afrique fa xam lu ëpp 4 milliards ci ab commission boo xam ne yàlla ak Amadou Ba bi mu nekkee ministère des finances ci la ko Xaadim Ba amee ci financement projet plan Sénégal émergent bi ci xanam gu jaarut yoon. Tàggat yaram, Man City fa mbuqi ngàdd Lille, moom it fa mbuqi ngàdd Atlético Madrid, muy mbetteel. Barcelone nag moom mbuqiwul rek yam ca de. Barça fa ngàdd, fa xët, fa rëkk, fa ndulli, fa bule Bayern ba muy bëgg a dee. Noo démb Barça fa mel ni rek ku bëggoon a lekk Bayern na tik tak carax-carax bii yu mel ni taw. Rafinha moom wane na na capitaine noonu lay mel. Non, Barça ñooy saay-saay sëggal Bayern ne di mbuqi, fañ koo mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi ba muy bëgg a dee. Waaye faa for ci weewu bëy ne Bayern fa ñoo dugal réserve ndax Lewandowski ñoom ñoo ko jaay Barça, kon warutoon a football wala buñ football ak ñoom waruñ leen a dóor. Réserve bi yàlla na nekk dëgg rek te jàpp. Xam na ñoo xam ne man yéenewuma leen victoire ka amut victoire ndax fañ koo teg loxo jàpp ne fa dóor ba gaañ jabaram. L'Observateur ne docteur Alioune Badara takk dere teg nañ ko loxo ci dóor gaañ soxnaam su di Jeynaba Njaay ak ñaar ñu ko doon jàppale, ñoom it teg nañ leen loxo. L'Observateur moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal, benn waay daal fa xamoon gel, gel ba bàyyi ko am jëkkër, ñu continuer nekkal ko ca rek ba benn bés nag lëndëm turus mu yoot dem ca soxna sa. Ba mu heggee rek mu fekk fa nag jëkkër ja toog di ko xaar. Mu ne ko: "Yow da tey nga dee, sama jabar nga doon seet si, waaye dootoo ko defati." Fa koo téye di ko mbuqi dóor, waaja tamit fayeku fa ñoo xeex xeex bu métti ba gaañante. Waa ma ne yow fa nga am sens sax ndax fa ngaa tooñ tooñarti.
Mbokk yi, li ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla nañu Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.